بجاه المصطفى والأمة. يا ملك عبدك من أمتي فجد بجاه المصطفى عن أمتي.
Sëñ Saliou nag ñaari jàngat rek laay def ci moom yoo xam ne lu ma marqué la. Benn bi mooy système bi muy defaree. Ni muy defaree ajuwul nga gis ko wala nga bañ koo gis. Boo ko gisee mën na laa defar, boo ko dul gisee mën na laa defar. Ndax fii ci daara ji am na ñoo xam ne nii nekk nañ fi ba jóge fi, liñ jataay ak Sëñ Saliou mën nañ ko wàññi. Am na ñoo xam sax mosuñoo bokk ak moom ab jataay toog, nga xam ne dégg gi ci ñëpp am moom lañ ci daan am, waaye terewul biñ génnee defaru nañ. Te fu ñu leen yemale duñu wuuteeg ki nga xam ne daa daan nekk ak sëñ bi guddeeg bëccëg. Loolu it lu ma jaaxal la, ndax dañuy wax ne moom Cheikh daana wax ne yar taqoo la laaj, nga xam ne ñu bari dañ koy jege muy def ci ñoom di dindi ci ñoom. Waaye ka ne ci xel kom di mu di ko defar ak ki nekk ci kër gi mu di ko defar ñoo yem ci moom. Koo ci gis genn defar gi la, te loolu lu jafe la, ndax boobu jamono laaju ko, te ba pare mu yoroon ay gone, te ku ne xam ne gone ci fo lay dëkk ak loo def ci moom mu fàtte ko. Waaye daf leen a tëbal âge gone, day mel ni diggante bi ñu waroon a fawe daf leen ko tëbal yóbbu leen directement ci mag. Nga xam ne bu ñu waxee sax da ngay yaakaar ne am nañ 70 at. Bari waa na koo xam ne dañ naan la ci daara Sëñ Saliou la noonu, li fekk xamoo ab juddoom doo xam ay atam, da ngay yaakaar ne atam romb na foofu. Loolu nag defar moo koy waral, mooy tëbal ko ak ngone, li ñuy wax ak ngone am po da la koy tëbal doo ci jaar. Beneen bi topp mooy yërmande ji. Yërmande mooy waral nit jur doom jox ko nit mu dem ba doom ji yamale gis kook ñàkk koo gis. Loolu yërmande moo ko waral, ndax xale du fàtte.
Ak koo xamante si ci moom lañ doon roy pour xool di xool Cheikhul Khadim ci moom, ndax amuñu chance fekk ñeneen ñi, amuñu chance fekk Serigne Touba. Chance bi amoon mooy Serigne Saliou lan amoon. Sur boobu bi Serigne Saliou di nelaw, sur boobu noonu mi ñu fekk ci daara ji, mu metti woon lool ci ñun.
Ndax mënoon nga koo gëm ci jamono boobu?
Nelaw Serigne Saliou? Non, mënu ma ko na gëm nag franchement.
Metti woon na.
Ndax metti woon na ci sama xol. En tant que sët Serigne Touba, en tant que koo xamante si nii waajuram moo waral tey li fi am nii yëpp, moom moo ko waral, ndax moo ko fi indi. Moo fi indi tey, moo liggéey loo xamante si nii ñun sonn ñu ci ko, dafa ñëw suñ ginnaaw rek ñun ñuy jariñu.
Ba tey daal moom yaa ngi koy jooy.
Waaw, ba tey Waaw, ba tey maa ngi koy jooy.
doo gisati ko.
Tey dootuma gisati ci àdduna ku mel noonu, amatul.
Wax dëgg yàlla ñu bari xam naa ni amuñu woon yaakaar ni dina demee noonu, waaye nag lépp moom ñu delloo ko ci sëñ Touba rek, ndax xam naa ne ña fekke woon jamonoy sëriñ bi ñooñoot amoon nañ lu leen bett, ndax miin gañ miinoon sëñ bi ak yàgg ga ak taqoo ga ak njariñ la sëriñ bi amoon. Moo tax ba mu fa jógee ña fa newoon ca nekkoon ak moom ci kippaaram ñooñu wax dëgg yàlla amoon nañ lu leen bett lool ak lu leen jóge kaw. Ñun ñi nga xam ne tam wax dëgg yàlla ci jamono yooyu fekk nañu fi ci sëriñ Saliou. Ba loolee ameet wax dëgg yàlla ak mbetteel la goo xam ni xam naa ni ko doomu aadama yi jooyee noonu la ko asamaan si jooye, noonu la ko suuf si jooye, ndax njariñ la woon.
Di ko tàggat boo xam ni ndey mënu ko ci noonu, bàyyi mënu ko ci noonu, aar nu, sàmm nu, yiir nu. Ku ne gis na lim taxawal ak lim bàyyi, lim yar ci donga ak lim yar ci mbindeef, kenn xamul nu mu toll. Daa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tuut tànk yi, mu ne su koo xam nag, waaye xel koom ji rek doyoon na, ndax fi mu ne ku taxaw xel koom xam lim yéene ci taalib yi ak lim bëgg, ba nëgë ni mi ngi tërbiya mbindeef yi, jaam yàlla yi, ba nëgë ni mi ngi leen di tërbiya. Dañoo nëbbatu nag ci saayir, waaye ba ci baatin, waaye ak ci saayir dañoo nëbbatu ci saayir, waaye baatinam demul, mi ngi fi.
Bu baax a baax. Waaye ba tey daal laaj bi nga ma laaj damaa delloo ca bis ba rek, daa mel ni damay janeer ban ma koy wax, heure bin ma ko wax ak ni nga xam ne noonu la ma jàppee sama xol daal. Waaw, maanaam noonu la jàppee sama xol keroog daal. Man daal sëñ bi mënuma expliquer sax Li ma doon yëg sama xol ba fi mu toll nii, laaj bu mel noonu boo ma ko laajee rek day mel ne daal daa ñëwaat ci sama kanam, day mel ne lu bees la tey daal luy soor a am nii.
Parce que suñ borom moo nu ko mën naa ne jagle la suñ borom la woon boo xam si mu wàcce ko ci ñun ba tey ñu koy jooy, ba tey mu des suñ xol, mu mel ni Sëñ Saliou jugul ci suñ xol.
Saa su accès 28 décembre rek mu mel ne tey jii la fa jógee.
Waaw, heure bu mu egsee 28 décembre dafa mel ni ñun ñu ngi dund ak moom, ndax moom lan xamoon, moo nu daan uuf, buñ jaaxlee ci moom lan daan dem. Waaw, moom daal mooy suñ lépp daal, mooy suñ lépp daal. Waaw, mooy suñ lépp, jërëjëf.
Njariñul doomu aadama yëpp la woon, njariñul jullit yëpp la woon. Waaye nag suñ borom yàlla na nu ko fayal, moom mi nga xam ni jëfal nañu loo xam ne jar na suñ borom dina ko fayal, yàlla na nu ko suñ borom fayal te dolli ko ay leer te taas nu ci barkeem nun donga yi nga xam dañ koo yaakaar addina ak àllaaxira.
Mu mel ne bis la woon boo xamante ni ñii dañ ko yëg fanaanoo ko, ñii ci fajar gi lañ ko yëg.
Waaw.
Yow ci ban jamono nga ko yëg ak ba nga ko yëgee maam lan la njëkk a def ci
Man de wax dëgg yàlla ci sama lal laa tëdd, dañ maa fëgg ci sama néeg, waaye biñ ma ko waxee wallaahi asim maanaam samay rangoñ tuuru na lu baree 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 bare, yàlla seere na ko.
Sëñ Saliou dana def ci yow loo xam ni da ngay dem ba da ngay fàtte sax say waajur, wala buñ la waxoon demal seeti say waajur doo dem, wala boo fa demoon da ngay yàkkamtee ñibbisi. Loolu yërmande la. Fii ñu taxaw nii rek doy na ci sëkk, mooy mbaar mii nga gis nga xam ne da ko fay defaroon. Lan moo taxoon mu di ko fi def? Mooy mu man ak mu tële, day génn toog ci mbaar mi, génn loxoom bu sell bi, nit ñi di tàllal seeni loxo muy ñaan ak di dundandoog ñoom yërmande, di ko séddoog ñoom. Loolu rek doy na sëkk ci yërmande Sëñ Saliou. Danaan ubbi, bu ubbee seen lu daw yaram sax day bëgg, yaram bi day daw, day am yërmande bi da ngay gis day tëjaat fenêtre bi sax ngir yërëm gi muy yërëm nit ñi. Nga gis daana fi toog ba waxtu tisbaar jege si mu door a jóg dugg ci biir def li muy def, booleeg séddale dongay aw ñam ca bam koy man.
Dara am du fi jóg, looloo waral loolu dimbali moo nu delloosi, waaye comme yar gëlëm dañoo delloosi nag ñu delloosi.
Ma ne kon tiisoon na loolu daal ci jamono boobu.
Waaw, jamono boobu metti woon na, metti woon na lool. Waaw, waxuma la taalibe waaye jullit ñëpp ko yëgoon, waaye nag lo day mel ni rek ña fekk woon jamono yi Sëñ Tuubaa buñ ko gisatu, ña fi desoon ngëlëmoon nañ, waaye nag suñ borom ma leen dimbali ba delloo si leen.
Maa daal ba léegi kon rongoñ yi nga xam ne ñu ngi ko doon jooyee Sëñ Saliou ba léegi
Déedéet, feragut, feragut. Kooku moom du mas a fer. Waaw, day mel ne ñu fi jamonoonte woon ak sëñ bi, demuk sëñ bi noonu mu defoon te ci ñoom ci seeni xol ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu defoon ci seeni xol. Ñun ndaw ñi nga xam ne dañ fee fekkanteeg Sëriñ Saalihu Mbàkke ak nim ñu bëggee woon ak ni nga xamee ne noonu la bëggoon ku bàyyi xel ndaw ñi yërëm leen, kooku moom ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ba tax na daal loolu yi moo des ci suñ xol mënu cee jeex.
Ba noppeet wax dëgg yàlla maanaam jëpp ma ni woon loolu moom sax wax dëgg yàlla nekkul woon ci samam xel moom.
Lu ma jàppoon ni lu mën a nekk.
Waaw, jàpp xam naa it dina nekk nag, waaye waaw, waaye fi mu ñu toll woon ci loolu ma la waxoon ca ginnaaw rek mooy loolu rek. Àggoon na foo xam ne nii la sëñ fañ jàpp fa ña àndoon ak sëriñ bi fañ ko jàppe woon ak fañ ko nekkee woon ci moom rek, looleet ñun ñii loola rek lanu mbir ma bette, te it foofa lanu mbir mi àgg ndax mbirum sëñ Tuubaa la.
Ndaw mi mag kenn du ko fàtte, ndaw ñi sax ko gën a bëgg, ñi maaseel jamono te nekkuñu woon ci keppaaram sax ñoo ko gën a bëgg. Waaw, ñoo ko gën a bëgg. Waaw, maanaam dañ koy ñaanal rek fu ñu toll di ko fàttaliku. Waaw, di ñaan lim def ci noonu suñ borom dimbali ñu ba dara bañ ko yàq. Waaw, suñ borom dimbali ñu ba dara ko yàq, ndax moom boole jullit ñi la def, boot boole mbindeef, boot yërëm ñëpp, aar ñëpp, ñaanal ñëpp, bawul kenn. Waaw, Sëñ Saliou bawul kenn, fu jullit ne di jullit bokk ci diine islam, ñaanam dugg nga ci biir ñaanam.
كون النبي المنتقى محمد